Ci jéggal, jëlale, boole ñëpp, defar am du genre boobu. Gis na Pastef ni ñuy defee, Penda moo ci bokkoon, Penda jàppaloon ci combat, Penda da doon xeex projet bi, kii bu ko kenn kii. Ah, même Penda su fekkee compétence yi nga xam moom lañ soxla ñun, Penda rek moo ko fi am sax, garaawul na loolu yàqu. Kon Penda daal comme ànduloon ci projet bi rek bu mu ñëw, loolu mooy taaral Sénégal nii di.
C'est-à-dire que da nga jàpp ni quelque part tey jii jamono ñu toll nii, réew mi dafa soxla ab gouvernement bi nga xamante ni dañ ci mën a retrouver ku nekk, l'essentiel en est jariñ dëkk bi.
Mais Loolu diine moo ko wax, wala tafaraxu, bu leen tàqalikoo.
Ay ndamal yu sérieux.
Dama rey, astaghfirullah, dama rey, c'est comprendre.
Sama jëkkër moo ma jàngal loolu.
Ah, moo la jàngal aaya boobu noonu.
Wa innamal yusri.
Maanaam loolu mooy fa innamal yusri sax, mooy tey mu neex suba mu naqari. Mooy maanaam àdduna moom tey naqari, tey bànneex la, suba naqar la. Xam nga maanaam tey bu naqaree suba dina neex. Ah, gëmal moom loolu foofu Yàlla day wax ni dina neex wala maanaam ma li mu bëgg wax mooy wala tafaraxoo, Yàlla dafa ni bu leen tàqalikoo. Wa'tasimu billaahi jamii'an, mu ne jàpp leen ci buumu Yàlla bi te bu leen tàqalikoo. Boo ñëwee nekk leader, nga ñëw gouverner réew mi mel ni Sénégal. Sénégal xam nu mu mel, dëkku jégalante la, dëkku maslaa la. Problème bu nekk am na fi, lu ne xew na fi, surtout ñu jóge ci blessure boo xamante ni jóge ci Covid, après Covid, Adji Sarr, Mame Mbaye Niang, jàppal diw, coow li Sénégal yi dund, xeex bu metti bi, ñu dem ba yegg ci 2024, Yàlla jox leen réew mi. Li ngeen war a def yéen, ngeen juboo, juboole nit ñi, ñëpp booloo, ñu jégalante, toog ñu xool li mënul ñàkk ñu taxaw si, li mën a ñàkk ñu jégale ko, jàll ko, avancé.
Le cas Farba Ngom temb, noo gisee Farba bi yegsi ci ab ambulance?
Règlement de compte la rek, règlement de compte. Farba Ngom moom kaa am règlement de compte la, parce que man gisuma kenn koo xam topp nañ ko ci kaw Farba Ngom. Da gis ku topp ci kaw Farba Ngom?
Nee nañu Avocat bi nee nañ kenn laaju ko ci li nga xamante ni moom mooy détournement de deniers publics yi.
Non, xoolal, dama ni buñ ko toppoon amul, au fait amul ci liñ koy laaj au fait, parce que Farba Ngom avec kaa am problème mu règlement de compte la, parce que dafa doon attaquer Ousmane Sonko directement ci parlement bi, nekk ci guerre, di ko wan ni ko ñun faale wuñ la, di xeex. Ñoom li ñu def nii amuñu benn, dañoo yàkkamti au fait. Mais Farba Ngom lan lañu wax? Du lan lañu wax? Du rapport moo ko épinglé? Du loolu la ñu wax? Xaalis bi ñu ne man trésor la jógee, ñu nekkoon trésor, kan nga ci dégg ci dossier Farba Ngom bi? Wala Farba da doon ñëw naan ko dugg trésor, tijji, jël kii yooyu? Mais dossier Farba Ngom, c'est du n'importe quoi. Xam nga ñoom lu ñu war a def, te loolu responsabilité Diomaye Faye la. Ah, xam lu ñu war a def, parce que ñoom libéré wuñ justice bi. Nañ bàyyi Farba Ngom mu ñibbi këram balaa muy dee ci kaso bi. Nañ bàyyi jabaru Madiambal Diagne bi feebar, mu gën pend seen yii ñuy def. Amul benn njëriñ, amul sens. Seen yii amul benn sens. Bracelet yi ñuy takkal ñii, nañ ko takkal comme bracelet mënta ñàkk, comme mooy seen, je sais pas, mooy li ñuy def pour mën a tënk nit ñi. Nañ bàyyi Farba Ngom mu dem faju ji. Nañ bàyyi jabaru Madiambal Diagne yi, jigéen la, yoonam nekkul si lii.
En tout cas ci bi lépp jamono delluwaat na ca pavillon spécial bu Rebeuss. Rappelé que ni nag ay avocat am tamit ñi ngi resté optimiste ci li nga xamante ni moom moo di njeexital bi, ndaxte jot nañoo déposé ñaari demande de liberté provisoire, benn ci kanamu chambre d'accusation du pôle judiciaire financier, beneen ci kanamu ki nga xamante ni moom moo di Cour suprême. Jàpp nañu nag xëy na ñaar yooyu ci ñaari demande de liberté provisoire yooyu, benn dinañ ko accepté.
Benn Benn Bassirou Diomaye Diakhar Faye la ñu war a waxal, na lijjanti Farba Ngom mi mu génn kaso bi. Nañ def justice te ñu bàyyi justice bi ñuy xeexee di ko instrumentaliser.
Bii nag moo nekkoon audition bu njëkk ginnaaw ba ñu ko dencee ci 9 mois de détention.
Ku jóg ñu, mais ku jóg ñu takkalaay. Xoolal, 9 mois de détention ngay soog am audition, ça veut dire quoi? 9 mois nga téye ko ni, 6 mois rek boo ko téye te amul audition, da nga ko war a bàyyi mu ñibbi. 9 mois nga téye ko ni muy soog a def audition ci ku feebar, tëj nga tëj ko Rëbës gu bon gii nii ci mag. Te yow bi ñu la jàppee fii nga nekk jeune, lu ne wax ko fi, feebar nga fekk tëdd fii, dama am hypoglycémique, ñu naan da ngaa am insuffisance rénale ak sa benn rein bi dem nag, lu ne wax nañ ko. Nga génn dama doon feem, dama doon filip falab Sénégalais yi, stratégie la woon te ñu ngi doon dee pour loolu.
Badara Gadiaga keroog bañ ko génnee ak accueil triomphal bi ko yenn ci ay mili jege ñaani réservé keroog, noo ko gisee?
Il mérite plus que ça.
Mu tee livre Nelson Mandela bi.
Maa ngi dégg Waly di ko tooñ quoi.
Gars yi ne nañu moom Yoonam bu gàtt bi mu génn naan.
Waly. Gisoo Waly Diouf Bodian, sama copain. Dem postel ko ne Nelson Gadiaga ah.
Xaritu Pape Ndiaye. Mooy xaritu Pape.
Xam nga Waly dafa mën tooñ.
Pape Ndiaye.
Man Waly ay ree la ma def quoi. Ma ne Waly, man ma ne sama gars yi, ma ne mais Waly lu muy wax nii mooy lan tamit?
Mais Karim, yow mi nekkoon ak ñoom Waly ci xeex bi, li Pape Ndiaye Walfadjri wax dëgg la?
Non, Pape Ndiaye loolu mu wax moom du dëgg moom, c'est pas vrai. Pape Ndiaye moom, xam nga Pape Ndiaye moom lu ko neex lay wax.
Pape nee na
Pape Ndiaye moom information moom fan la ko amee? Fan lañ dóoree Waly xeer ci bopp? Man Waly maa ñoo nekkoon ci kaso bi.
Nee na balu fetal lañ ko doon ci bopp.
Balu fetal ci bopp. Xanaa ko lu man de Waly maa moom ñoo nekkoon ci kaso bi, ñoo bokkoon viol, ñoo
Non, nee na taat fetal. Taat fetal Waa lañ ko doon ci bopp plutôt.
Taat fetal. Loolu yëgu ma, xanaa taat fetal bu ñu ko ci bopp bi dina toj. Man Waly ma nekkoon, ñoo doon nekk di julli, di waxtaan, di lépp, di déconner foofu. Jabaram chaque fajar mu ñëw indi ko fonde nag, ku bëgg fonde, loolu daal laa ko xamal. Guerrier la nag, dafa dégg ko jël bi nag. Foofu laa man jël laa xamee Waly. Violon bokk nañ violon plateau presque bokk nañ ko presque, parce que dañoo dem retour de parquet. Mais man Waly amuloon benn problème foofu, gisuma ko moom benn problème santé foofu noonu.
Pape Ndiaye nag des fois day joxe information xam kenn xamul fan la ko jëlee. Man xëy na Waly dina ko tontu.
Waly tontu na, gisoo tontu bi?
Waly lu mu ko
Yow gisoo tontu bi? Waly
Waly mun defante de Waly rek ah.
Nga Pape daa wax ni benn DG bu très présent sax sur les réseaux sociaux, mooy tudd tur Waly. Waly nag def vidéo moom it nii Pape Ndiaye, ku ne xam na ni moom lay waxal, ndax nee na vidéo bi yónnee nañ ko. Nee na nag moom donte ni Pape Ndiaye tudd turam, te Pape Ndiaye nee na bu tuddoon turam, nee na kon dinañ dem ci kanamu yoon. Te nee na nag moom Nee na nag moom nee na nag
Non, mais Pape Ndiaye day sóob nag. Non, sérieusement nag, Waly kenn mosu ko dóor fetal.
Nee na nag li Pape wax dara amu ci.
En tout cas ñoo nekkoon, man, Cheikh Oumar Diagne, Waly ak d'autres jeunes ñoo nekkoon plateau. Bi ñu jàppee Waly, ñun ñoo nekkoon. Nekk nañ presque 4 5 jours yoo xam ñooy fanaan. Maag Waly ñoo doon tëdd nii, nii lay tëddee, mu tëdd nii, ñoo doon dend. Saa sama pull bi ma yoroon man ci la Waly doon jegenaay.
Pape de nee na.
Léegi nag loolu xanaa Waly bi ñu ko dóoroon fetal bopp kii taatu fetal bi ñu ko dóoroon si bopp bi, xanaa loolu ma dinaa ko yëg.
Nee na xel bi yëpp nekkul ci
Pape Ndiaye tamit ñeme na Yàlla. Xam nga nag c'est de bonne guerre quoi. Waly bàyyiwul kenn nag. Penn Waly bàyyiwul kenn.
Pape Ndiaye tamit, man Pape Ndiaye moomee daal ji daa mun a tooñ. Grand Pape, régler sa yaram tuuti te nga génn ci yenn yi nga nekk.
Waly Waly lu ne la ngay wax, Waly tamit ku kenn demul mu des.
Walfadjri ci boppam ñoo mën a tooñ.
Non, Waly tamit kenn demul mu des.
Dañuy toog di tooñ rek. Sama grand Pape Sané tamit moom it ku doy waar la rek.
Moom anam moom libéré nañ ko.
Waaw, libéré nañ ko.
Macha Allah.
Grand Pape libéré nañ ko. Mais léegi beneen point ba tey ñeel li nga xamante ni moom moo di yëfi yoon yi. Xam nga ni tamit ci xibaar yi tey li ci fës bokk na ci li nga xamante ni moom moo di coowal ASER AEE Power jàppal ki nga xamante ni moom moo di Thierno Alassane Sall ak ki nga xamante ni moom moo di ki jiite ASER di Jean Michel Sène. Lu ci munti am, ñoom nee nañu dañ doon sàkku ay jamono ci Cour suprême mu wax ci. Cour suprême àttu ci woon. Le fait est que tey Cour suprême bëgg cee prononcé wu, ñoom lu ñu mel daal tey na bu baax a baax seen xel.
La moo tax mu tey seen xel?
Parce que àttu ci woon avant, pourquoi léegi ñu bëgg a enrôler dossier bi?
Est-ce que nekkuñ si woon di dafay di def?
Nee nañ daal lu ñu mel daal inquiété na leen.
Lu tax mu inquiété leen?
Loolu la waa parti Thierno Alassane Sall wax de.
Ok.
Ñu ngi nii, le parti avait rappelé que la Cour suprême avait été saisie, xaaral ma liiral la, avait été saisie d'un recours pour excès de pouvoir depuis le 21 octobre 2024. Or, il est curieux de constater le réveil soudain de la Cour pour enrôler le dossier ce mercredi 17 décembre, alors même que la section de recherche sur instruction du pôle judiciaire financier procède actuellement à des investigations et s'apprête à convoquer les autorités administratives. Pour le parti, l'activation de la Cour dans ce contexte ne peut qu'inquiéter.
Ñoom c'est que doute bi ñuy am, seen doute bi mooy au fait dañu bëgg, gars yi dañu bëgg patam patamee dossier bi, jël ko, classé ko, teg ko neneen.
Waaw, xam naa loolu lañ
te mu war a am plus d'éclaircissement, enquête yi war defuñ ko si, taxawaay yi si war a taxawuñ ko si.
Oui, te ñoom jàpp nañu nii section de recherche mi ngi doon amal liggéey bu am solo ba waroon sax convoqué ñenn ñi nga xamante
Procédure bi yeggul, enquête yi, procédure enquête yi eggul.
Oui.
Ok, loolu moo tax ñoom si doute quoi en fait.
Waaw, am nañ ci doute daal.
Ah, loolu de moom je crois que leer na ci bopp Sénégal, wax jeeg dafa ko moom.
Loolu la ñu wax de.
Wax jeeg dafa ko moom. Fekkee dañu bëgg a boucler dossier bu pareegul, enquête yi pareegul, ah nañ xam nga fii naa la wax benn affaire penn nga comprendre ko. Fii Sénégal fii nii, loo fi boucler te boucler wul, ah après bu ñu beneen régime ñëwee ñu yëkkatiwaat ko. Man ko yow defal jàmm.
Moo tax sax ñu waxoon dinañ def tey conférence de presse, xam nga sax fi mu jeex seen.
Dafa waroon def conférence de presse tey, waaw.
Oui.
Thierno Alassane Sall dafa waroon def conférence de presse Waaw, léegi nag xam nga Thierno Alassane Sall dafa dem génne ay preuves oculaires, taxaw ci village yi nga xam dañ leen cité woon ci affaire ASER bi.
pour ñëw ci dans les détails.
Taxaw ñu ne village yooyu gars yi électrifié nañ ko. Mu taxaw dem foofu, mu dem ba seen biir filmer ay vidéo, ñooñu ne ñoom poto lampe sax seenuñu ko, poto sax seenuñu ko. Te pourtant dañ leen cité ne ñoom fournir nañ leen, xam nga cité nañ leen ci village yi nga xam ne dañoo bokk ci village ñu kii ñu électrifié. Tu vois ce que je veux dire? Thierno Alassane Sall nag instant yi nii affaire ASER bi, mais xeex ceeg moom day jafe, parce que nag da ci def liggéey bi war, jug dem au fond fin du Sénégal, génn dem ba Espagne def enquête yi. Affaire boobu, dossier boobu noonu ngeen gars yi, loolu dossier boobu du yombee noonu de.
Thierno bàyyiwul moom.
Képp ku ci xool non.
Ne lâche pas l'affaire.
Penda naa la benn affaire, gis nga politique gu naxaate, politique gu détournement, politique gu def naka su dul noonu, politique gu nax, loolu doxatul, dootul durer. Loolu après day feeñ. Politique boobu xewi na. Ku ci dugg ci loowul dugg, ku dugg ci ay scandale fii, après dañ la siy topp rek, doo ci mucc. Loolu il faut mu leer seen bopp. Loolu day leer seen bopp, tôt ou tard après day feeñ ne ku yobu jubal, yam ci liñ lay jox, yam ci say salaire, nga sincère ak Sénégalais yi. Tôt ou tard dossier yi dañ ko yëkkatiwaat.
D'accord, fi ñu daanelee nag moo di l'affaire Madiambal Diagne. Coowal këram bi nga xamante ni daaneel nañ ko, ñenn ñu bëri jàpp ne état bu Sénégal ñoo ko daaneel. Moom si gémmiñu boppam mu wax ni moom ci boppam la, c'est une affaire privée le concernant.
Ñu wax tamit def annonce ci li nga xamante ni moom moo di suñu diggante ak suñu France sur le plan diplomatique, ci li nga xamante ni ñeel na extradition yi, dañ koy dakkal, parce que nag nee nañu mënuñu fexe chaque fois ñu soxla suñu ndaw yu nekk foofu muy yéex wala sax ñu koy gàntal. Te lu ñu mel, ñoom bu ñu soxlaa seen ndaw fii, xëj na si ñun lay gën a yombee saa su ne. Ki nga xamante nag moo di ambassadrice bu France fii ci Sénégal di Christine Fages, moom nag def na ci sortie. Moom jàpp nañ tey ji bu ñu jëlee l'affaire Madiambal Diagne, c'est une affaire en cours, statué guñ ci. Donc ba tey yëf yi mu ngi suivre li nga xamante ni moom moo di norme bi. Jàpp na tamit ni ci cas genre cas yooyu, ci lu ñeel extradition, dina jël un an ba jàpp li nga xamante ni moom moo di un an et demi. Donc ba tey ñu ngi ci délai yi. Jàpp na ni tamit ni li nga xamante ni moom la extradition yi doon visé mooy wàllu crime ak yu ni mel, mais non ay affaire de détournement ak yu ni mel. Lu ni mel nag, gis-gisam boobu mu joxe, en tout cas ne rappelé na tamit ni réewum France soxla woon nañu ci kenn ki seen i ndaw depuis 2022. Yëf yi ñu ngi koy topp ba tey, amaguñ ci li nga xamante ni loolu lañ bëgg. Comme pour dire que ni lenteur yi souvent dañ koy seetlu ci ñaari camp yëpp. Ministère de la justice nag, ñoom def nañ ci li nga xamante ni moom moo di communiqué, rafetlu wuñu li nga xamante ni loolu muy waaw, voilà.
Léegi ñoom dañoo bëgg justice française bi, ñoom ñu taxaw fi naan le temps de la justice n'est pas le temps des hommes bu Sénégal fii. Après ñu ne ñoom ñooy accélérer ministère justice su France quoi. Te mu wér la woon ni français yi ñoo ñu gën a mucc ay justice. Ñoom bi ñuy wax waxi réciprocité ak dékku, maanaam ak dëkku France ak tolloog France niveau ak dëkku France di leen mbagg, dañu ko waxoon ci lu bokk lépp loo xam ne mooy franc CFA bi ñu dindi ko. Dañu ko waxoon ci lépp loo xam ne ci demande de visa la réciprocité. Français yi ñëw fii tamit, ñoom bu ñu nangul du dugg France facilement, ñun ñu jafe-jafe jafe leen ñu duggee Sénégal, ñoom ñu duggee Sénégal. Ñoom loolu la ñu Sonko promettroon de réciprocité ci ay visa la ñu waxoon. Mais kon ñoom réciprocité fenn rek lañ ko mën def quoi, mooy ci ñuy topp Madiambal Diagne quoi, wala ci créer français yi. Diplomatie bi daal bu yëngatoo diggante France Sénégal, ci topp ay prisonniers la quoi, wala topp beneen homme politique biir France. Ci loolu rek la diplomatie Sénégal mën a yëngatu ak France. Mënul diplomatie Sénégal mënul yëngatu ak France, mënul yëngatu ci plus de ay milliards, des milliards et des milliards par an loo xamante ne nii ambassade France mi ngi koy liggéey ci kaw doomu Sénégal yi. Ci demande de visa ñooy laaj plus de 70 000, 75 000 francs, te après duñ la may visa. Réciprocité visa, réciprocité France CFA mooy colonie franco-africaine. Colonie franco-africaine, xaalis boo xamante ne français yi ñoo ko, ñoom ñoo koy couvrir, ñoo la koy denc, ñoo ko moom. Nga xam ne yow amoo ci dara. CFA nga xam boo demoon France di ko fa joxe, ci mbalit yi dañ koy sànni. Ñu jël ko, tubaab bi ñoo koy defar, ñoo koy tirer. Bu ñu tiiree 1000, bu ñu tiiree 1000 jox la 500, jël ko tas ko mu dugg ci dëkk yi. Sa économie nekk ci loxo tubaab bi. Ñoo ñoom ñoo lay garantiral sa xaalis.
Nee nañ tamit ambassadrice bi si gis-gis ni mu xawee soofantal li nga xamante ni moom moo di détournement de deniers publics, di ay faits yu grave yi nga xam ak corruption yi nga xamante ni moom
Mais kan moo def détournement de biens publics?
Nee nañ ci xam ñu ngi koy toppee ñaar ci suñu ndaw yi nekk foofu.
Mooy kan?
Nee nañu nag lu ni mel bu ko bu ko bu bu buñ ko soofantalee, jàpp nañ ne ni lu ni mel moom jugement de valeur bu regrettable la.
Penda, ñii bu ñu sonal ñoom, li ñu promettroon suñu diggante ak France mooy ñoom ñoo jugoon di wax ne France dégage. Ñoo doon wax ba booy di songo Auchan ak Total ne dañuy jëlee fi multinationales yi. Dañoo wax ne système français bi dafa am mainmise suñu dëkk. Armée française yi ngi fi ba tey, armée française mu ngi fi ba tey. Demal port fii nii di nga gendarmerie française mi ngi fi ba tey. Nañu arrêté seen yi ñuy def. Ñun bu ñuy wax ay benn nit, Madiambal Diagne, benn homme politique wala boog benn journaliste, nga topp ko di xeex ak moom ba dem di xuloo ba mu yàq sa diplomatie sa diggante Sénégal ak France, xaaroon nañ ko feneen fudul ci loolu. Ndax Madiambal Diagne impacté wul dara ci dëkk bi loo xamante ni mën na yàq économie Sénégal. Français yi lan la ñuy dundee Sénégal? Demal xool tey ñaata entreprise française ñoo nekk Sénégal, plus de 150 entreprises ci dëkk bu tuuti bii nii. Am na française nekk fi, franc CFA nekk fi, ah, carburant bi nekk fi, port dem, c'est-à-dire lépp loo xamante ni tubaab bi ñoo ci teg loxo am ci mainmise. Seen eau bii nii français yi ñoo ko yor, sunu ndox sax français yi ñoo ko yor lépp. APH bi pour nga dem Mbuur bu normal sax France ngay fay. Kan moom APH bi? Du Eiffage. Yooyu yëpp nekk fi, ñu si économie réew mi France teg si loxo. Yéen lijjantiwu leen suñu visa yi, suñu doom yi topp ci France di daw bay mbëkk gaal gi, France di leen bañal visa. Da ngay am sa yaay mu feebar sax, France ne duñu ko may visa. Yéen lijjanti leen loolu de, ngeen ne da ngeen di yàq ci diggante diplomatie Sénégal ak France parce que Madiambal Diagne ngeen bëgg mu ñëw. Àlla bonni Pastef, àlla bonni Pastef, yaakaar bu tas bi sara li fi ñu xàcc ci affaire fi ñu ko foogoon. Ñun li ñu amoon yaakaar ci Pastef, fi ñu nekkoon, niveau bi ñu tolloon ci révolution, yow nga ñëw ni sa diggante, suñu diggante ak France bis bu yàqu, ndekete mi ngi yàqoo ci Madiambal Diagne lañ bëgg a extrader. Maanaam na ñëw, bu mënul ñëw Justice française dañuy ŋàññi quoi. Justice sénégalaise nee na day xaste, nee na hôpital ngay fa dispensaire ci bëri malade. Justice sénégalaise bi nga xamante ni demal Rëbës nga xool, nga xam nit ñi dañuy taxaw, amatuñ fu ñu tëdd, nga gis ku jonkan ba fajar dem douze da ngay ran, kaso bi xat, nga defal fi ay milliers de milliers de bracelets, ngeen jël ko di ko takkal ay chroniqueur rek, ay politiciens, bàyyi doomu sénégalais yi si kaso bi. Il faut arrêter. Te Yacine Fall, dama bëgg ngeen xam ne ginaar gu ñu gàddu la, xamul dara ci justice bi. Ginaar gu ñu gàddu la, yoonam newul ci yoon wu sori, du ci lenn. Man nag am naa déception encore de plus encore ci li ma amoon déception. Foogoon naa ne li gàtt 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 suñu diggante France buy xajam day nekk ci France ni France amee mainmise ci Sénégal.
Président bu Assemblée nationale nag tey recevoir na ab délégation bu Banque mondiale. Donc nag ci ginnaaw loolu nag am na ay échange yu bëri yi nga xamante ni jot na fa am ngir rek ñu gën a xool naka la Banque mondiale gën a mun a taxawee ñi nga xamante ñoom ñoo di réewum Sénégal, waaye itam gën leen a accompagner ci li nga xamante ni moo di plan de redressement bi. Bu ñu sukkandikoo ci ab note bu jógee ci Assemblée nationale, moom Kiko Miwa di directrice bu Banque mondiale pour le Sénégal wax na tamit ni Banque mondiale disponible nañu ngir fas yéene également gën a taxal suñu ko seen coopération ak réew bu Sénégal.